Wa alihi wa sahbihi wamhu jami ma saani fi kalkali anta sami. Sëriñ bi ne salaatu gi wa alihi na ñëw ba ci waa këram, wa sahbi ak ay saxaabaam yépp, moom jëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wamhu yàlla na nga dagaase yow Yàlla, wamhu yàlla na nga effacé yow Yàlla, wamhu yàlla na nga far bam set wicc yow Yàlla. Jami xamaasa ani mboolem lépp lu ma naqari fii kalkali ci sama biit xol. Anta yow azami yaay aji nangu ñaan ji, anta yow asami yaay aji dégg ñaan ji. Nee na ko yow sunu boroom, salaatu gi na ñëw ba ci waa kër yonent bi ak saxaabaam yépp, te na nga dagaase, na nga effacé, na nga far bam set wicc lépp loo xam ne daf maa naqari sama biit xol. Te waxoon naa leen lii naqari Sëriñ Tuubaa ci biit xolam mooy jaamu Yàlla ku ko ko bëgg a xeñ ca dëgg-dëgg. Luy naqari xolam nag mooy ku ko bëgg aaye ak jaamu Yàlla. Nga xam ne boo déggee mu ne nafaali xayrillaahu fii maa yomba maasa a qalbiya wa ahlal janba. Yàlla màng na mu jëm ci fudut man ba ma nekkee ci biit maa yomba lépp lu naqar woon sama xol, kawel na itam sama wàll. Te mooy bant yam sampoon ca maa yomba ngir lan? Moom barab bu mu mosaan a nekk rek, bu ko fa waxtu julli fekkaan rek foofu jàkkaam la. Dafa daan wërale ay bant ngir bañ subaab si nga xam ne ay sobe lañ, te yaa ayyuhal laziina aamanu innamal musrikuuna najasun. Moo tax mu daan jël ay bant di ko wërale ci barabu jullikaayam ba. Ñi bëgg ko aaye nag naan ko fii julli xajut fi, bëgg koo aaye julli ma. Loolu nag moo métti woon jëmmi xolam ba. Nga xam ne xisa bu yaatu la buñ ko toppoon. Waaye nag bi ko Yàlla dimbalee nag ba nga xam ne ñëw na njaarim nag, ci la ko sunu borom xamal na ko la la naqari woon nag, nga xam ne ñi doon la ko teg ca Maayomba ngir bëgg laa gund xatal ngir bañ nga julli rek, moom la la Yàlla faye fii tey ci njaarim muy sa soorol yi. Nga xam ne Sëñ Tuubaa bu ko daan wax daraan yëkkati jëmmi ñaari loxo yi ngir lan? Soorol yi ko Yàlla fayee. Moo tax Sëñ Tuubaa lu ko mos a naqari lu ne lu naqari Yàlla, lu Sëñ Blaat di wax rek. Léeg-léeg xam nga dégg Sëñ Blaat ne man awma lenn lu ma naqari, te man nit ñi lu leen naqari xam naa ko, ndax man boo gisee ma mer rek, maanaam lu ma mer rek maanaam lu Yàlla mer la. Kon moom lu mos a meraan rek, lu ko mos a naq rek mooy dafa naqari Yàlla, loolu moo taxoon. Kon Sëñ Blaat noonu la ko suñu borom tabaaraka wa taala defoon. Kon li naqari xol sëriñ bi mooy bëgg jaamu Yàlla, ñi bëgg koo xeñ, bëgg ci julli tisbaar wala tàkkusaan wala timis wala gee ak bu mu ci mën a doon rek, ñi bëgg koo xeñ, loolu mooy naqari xolam. Waaye sëriñ bi amul benn luy naqari xolam gannaaw Yàlla lu dul loolu. Moo tax mu ne na nga far jami xamaasa ani lépp loo xam ne naqari na ma fi xalxali sama biir xol. Anta yow asami yaay aji nangu ñaan ci. Salli yow Yàlla, Yàlla na nga dolli xol alal muballixi ci kaw yonent bi nga xam ne mooy ku ñu seedal ak jotalam. Al mawsuuli mooy jokkuwaay bi, alwaasili mooy aji yegg ci Yàlla, asaafi mooy aji saafara jàngoro xol yépp. Wasit na nga dolli yow Yàlla, nang ma dollil taxsiili sama amulu jokk ca moom. Mu ne yow sunu borom na nga dolli xéewal ci kii nga xam ne mooy muballixi. Jàngoon nañ ca gannaaw salli alal baaliqi. Baaliqi mooy ki nga xam ne li ko Yàlla dégguloon yëpp jotal na ko. Yaa ayyuha rasulu ballix maa unsila ilayka min rabbika wa in lam tafal fa ma ballaxta risalaati. Yow yonent bi sallallahu alayhi wasallam, jotalal li ñuy wàcc ci yow, bu fekkee defoo ko liñ la yónni yëpp de kon jotaloo ko. Moo tax lañ ko yónnoon yëpp moom yonent bi alayhi salaatu salaam jotal na lépp, amul lenn loo xam ne jotalut ko. Mu ballixi nag mooy Yàlla seede ne la ma la yónni woon yëpp jotal nga ko, waaye mooy jokkuwaay bi ku jaarut ci moom doo yegg ci Yàlla, ndax wusoolun waasixoon luxu la wax, waaye wa man tawasala bi waasilin wasal. Sëñ Tuubaa nee na ku jokk ci ku yegg da nga yegg, waaye képp koo xam ne jaar na ci safaan bi jokk ci koo xam ne yeggut, nee na doo dem fenn de, te ci pindab altine pindab alkande rek la la jëmee. Moo tax ma ne kii nga xam ne mooy jokkuwaay bi, waaye mooy ku yegg ci Yàlla, ndax dafa yegg moo tax ñu mën a jokk ci moom. Waaye mooy ki nga xam ne xam na jàngoro yi la leen di yeggale te moo leen di saafara, di leen tarbiya ba ñu amee teggin ñoom ñëpp. Mu ne yow Yàlla na nga dolli nag jokk gi nga jokk jooju nga xam ne moom laa amal ngir jokk ci moom, na nga ko dolli jamono ji ne may tikk ca buum bu dëgër nga, buum gi nga xam ne bil urwatil wusqa la, te wa ilallaahi aqibatul umuri, na ma ko waxee ci suuratul Luqmaan, mooy buum gi nga xam ne ku ci jàpp faqad istamsaka bil urwatil wusqa, ndax wa ilallaahi aqibatul umuri, mbir yëpp mujjuwaay bi jëm na ci suñu borom bi tabaaraka wa taala de. Kon jàpp ci buum goo rek moo am solo. Moo tax mu ne salli Yàlla nga dool ko alal muballiqi ci kaw kii nga xam ne mooy ki Yàlla seedeel na ku jotal la. Al mawsuli mooy jokkuwaay bi, alwaasili mooy ku yegg ki ca Yàlla, asaafi mooy ki sàng saafara jàngoro xol yi.
Wasit nag ma dolli yow Yàlla tax si li sama amulu jokk ca moom, nga xam ne léegi nag damay jokk ci moom ba mu dëgër te duma ko bàyyi mukk. Wasalima na nga dolli góolu Ali ci kaw moom yonent bi salaay salaam fil ali ànd koog ñoñam alxisaam ñi di way màgg wa sax bi ak saabaam yépp. Waaye waskur yow Yàlla, Yàlla na nga sant bi ci darja yonent bi xaasa nisaam gi xasida. Mu ne yow suñu borom na nga dolli góolu ci kaw moom yonent bi, waaye nag na ñëw ba ci waa këram ñëpp ñi nga xam ne ñu màgg lañ, nga xam ne loolu bu ko waxee rek tàgg na leen. Waaye na ñëw ba ci ay saabaam yëpp nga xam ne ñu màgg lañ, bu ko waxee tàgg na leen. Waaye na nga gërëm, na nga sant sama xasida gi, mooy nanga ko nang rek. Wa yasri taata wal karama bihi walinnaasi mi xut baraama. Mu ne yow sunu borom wa yasri na nga yombal ataata sama jaamu Yàlla, wa yasri na nga yombal ataata samay farata yi, wa yasri na nga yombal ataata samay naafile yi, wa yasri na nga yombal ataata sama topp Yàlla gi, wal karama na nga ma yombalal ba tey ay xar baax bii ci darja yonent bi alayhi salaatu salaam. Waxut te na nga womatal li naa si mi ñeel aji wéy ji maraama càkkute fa mu yow Yàlla. Na nga ko yombalal ak jaamam ak topp yàllaam, na nga ko yombalal ay xar baax. Xar baax mooy li nga xam ne day dimbale wëlu rek, nga xam ne kii ku ko gis dana xam ne nitu Yàlla la te am na cër ci Yàlla, te lii mu yor Yàlla ko ko jox, jox ko ndigal, te mooy amarani rabbi bi an usari'a bi annani malasun himman wa mason fa man aradal xayra fii kilti daarañ fal yëlus bii. Kon xam ne kon loolu moo tax karaama buñ ko waxee rek ñaanoon na ko ci mawaahib habli istiqaama xinil malaama hablil karaama bi si liwaa yi, ndax dafa bokk ci li nga xam ne day dimbali wëllu yi, moo tax wëllu yi da koy soxla muy karaama, léeg-léeg muy feeñal ay karaama ngir lan nit ñi mën a tegtaloo xam ne kii kat nitu Yàlla ku màgg la, yemut ak kenn. Moo tax karaama googu sunu borom daf koo defal ba léppam di karaama. Moo tax mu ne waye siri na nga yombal ataata sama jaamu Yàlla wal karaama ak ay xar baax na ma ko yombalal bii ci darja yonent bi salaay salaam. Waxut na nga womatal maraama càkkute fam li naa si ñeel aji wéy ji, nga xam ne jëmmam ji la ci jublu moom miy wëy xasida gi te muy Jaalibatu Maraaxib, mu nosee ko nosewu rafet, sunu borom may ko ci càkkute fam lépp lu mu bëgg. Naam sax sunu borom nangul na ko, may na ko ci mboolem ay càkkute fam. Yaa man yow Yàlla mi nga xam ne ba daa feeñ na leer na naññ wujooduhoo am gi nga am wal xiddamu ak jiitu gi nga jiitu, am gi nga am waaye nag jiitu gi nga xam ne amul fu mu tàmbalee yow sunu borom tabaaraka wa taala, loolu ñëpp ci teg seen bët, ndax huwal awalu wal aaxiru, Yàlla mooy ki fi njëkk waaye Yàlla mooy ki fi mujj, Yàlla mooy mujj doon naat lépp, te Yàlla jiitoom gi amul fu mu tàmbalee, waaye itam duñ dem ba yàgg ñu ne Yàlla jeex na. Kon loolu sunu borom tabaaraka wa taala dafa bokk ci melo yi nga xam ne jullit bu ne war na koo mën a gëm de, waaye nag nangu ko de, waaye nag bul xalaat Yàlla naka bi mu fi nekkagut ana lan moo fi nekkoon, loolu xel du ko xalaat, waaye gëmal na rek Yàlla moom moo fi njëkk, waaye Yàlla fi mujj, Yàlla sàkk lépp, Yàlla bind lépp te xoolul ko fenn. Moo tax mu ne da koy jox tawhid rek, di ko wéetal tawhidul uluhiya, waaye nag di ko jaamu di kennal borom bi tabaaraka wa taala. Ndax bu dee tawhidul rububiyya yéeféer ñi sax am nañ ko, yéeféer yi màkk yi boo leen laajoon ak lu ñuy bon bon ak lu ñu bañ a jaamu Yàlla, boo leen laajoon ku sàkk asamaan ak suuf danañ wax ne Yàlla, kon mbir moom danañ ko delloo ci Yàlla, waaye nag jaamu Yàlla rek moo leen tëb. Kon ñoom am nañ tawhidul rububiyya, waaye nag tawhidul uluhiyya moom lañ amut. Moo tax mu ne yaa man yow Yàlla, yow yaay ki nga xam ne ba daa feeñ na leer na naññ wu joodoo sak am gi wal xidimu ak jiitu gu nga jiitu, jiitu gu amul fu mu tàmbalee. Kon nag sali Yàlla nga doole xool ala mani ci kaw yonente bi alayhi salaatu salaam mi nga xam ne ismuhu bokk na ci turam muqaddamu, mooy ku ñu jiital ca asal, nga xam ne Yàlla ko jiital, moom bokkut ci kursi bi. Yàlla dafa yebal gaa yëpp na leen kursi leen, maa ngi nii fii laa nekk ci barab bi, ku ma ñaan ma may la nangam nangam yooyu yëpp. Waaye yonente bi nag dana ko xaddamta bi taqdimi alayhi ya rasulna. Sëñ Tuubaa nee na ko jiitu nga, waaye ci jiitu Yàlla muy aji kawe. Kon Yàlla ca jiitoom nga la jiite la yonente bi, nga xam ne kooku moom kenn mënut koo raw, kenn mëntu jëkkalante mina dund wi wala marqa li mustatim, kenn mëntu yéeg ci aw fas di làbbali ba jege yonent bi, kenn mëntu yëkkati ko itam ba tiim ko, ak loo mën a yëkkati ko rek mënoo yëkkati ba tiim yonent bi alayhi salaam. Moo tax mu ne yow mi nga xam ne am gi nga am ak jiitu gi nga jiitu lu feeñ la, lu leer naññ la, lu kenn du gam-gam la. Kon nag jullil ci kii nga xam ne bokk na ci turam mooy ku Yàlla jiital, moom it bokkut ci kursi bi, ndax Yàlla ko jiital mu jiitu ñëpp moom yonent bi alayhi salaam. Kon kooku mooy jëm yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ak ni ko sëriñ bi fonkee ak ni mu koy joxee cër, nga xam ne bu mat sëkk la koy jox moom jëmi sëriñ bi. Mu ne kookee wasaa'iqun mooy aji màng ji, wasaabiqun mooy aji jiitu ji, wasallimaan na nga ko dollig wóolu, wa ali ànd koog ñoñam, wa sax bi ak saxaabaam ya, bil ulama ànd koog mboolem borom xam-xam yi. Kon salaatu gi day gën a yaatu, waaye nag tagg na yonente, wane ne yonente bi mooy saa'iqun, wane ne yonente bi mooy saabiqun, mooy kii njëkk a dekki, waaye mooy kii màng. Nag salaatu gi gannaaw boo ko sottee ci kawam na ñëw ba ci waa këram ak saabaam yëpp ànd ko borom xam-xam yi, nga xam ne bu ne borom xam-xam yi ñëpp ñi ngi ci biir rek, yonente ya ñeneen ñëpp ngi ci biir. Ndax xam ngeen ne ni Yàlla sàkkoon bindee fi rek, keroog ba mu waxee ci aalamul arwa ndax duuma seen borom, roo yëpp dañ noon balaa en kay, waaye yonente baa ko njëkk a wax, yeneen yonent yi teg cee topp, ñii teg cee topp, ñii toog cee topp, ba ñu gën a suufee dog cee topp. Noonu itam bu yowmal xiyaamee Ñi nga xam ne dañ doon jaamu Yàlla ci kaw suuf te ñu waxoon balaa buñ demee buñ delloo yowmal xiyaam, ñooñu itam bu yowmal xiyaamee ñooy ñii njëkk tàbbi aljana. Yàlla ñu ci Yàlla boole. Moo tax ma ne wasaabiqun, wasaiqun mooy aji màng ji moom jëm yonent bi, wasaabiqun mooy aji jiitu ji moom yonent bi. Ndax wa fi saalika fal yatanaafasil mutanaafisuuna la alquran wax. Ci lii rek la ñuy njëkkalante, ci lii rek la ñuy rawante. Kon yonent bi mooy aji màng ji, waaye mooy kii jiitu, mooy aji jiitu ji. Na nga ko dolli wóolu ànd ko waa këram ak saabaam yëpp, waaye nag bil ulama ànd ko mboolem borom xam-xam ya. Maliku yaa quduusu yaa asiisu salli ala man ismu asiisu. Mu ne maliku yow Yàlla mi nga xam ne yaay buur, yaa quduus yow Yàlla miy sellaakoon bi, yaa asiisu yow Yàlla miy teddaakoon bi, zalli Yàlla nga dooli xewel ala man ci kaw yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne ismu bokk na ci turam ya, asiisu mooy ku tedd, muy jaam Yàlla bu tedd. Kon indi na benn bayit maliku muy ak qudduusu ak asiisu, nga xam ne Yàlla rek kay buur. Kuñ naan buur itam Yàlla moo la compal tuuti ca nguuram ga rek, dala koy abal rek. Moo tax qulillahumma malikal mulki la wax, tuutil mulka, nga xam ne Yàlla day simmi nguur, nga xam ne nguur booy xool buur lu mu gën a yàggee rek ci nguur ga, maanaam da koy gën a bëgg. Moo tax Yàlla bu koy jël da koy nocc, waxul ne sax dama koy jël, waaye dama koy simmi. Mu nga mel ni ku soloon mbubu soo moomul rek, ñi fekk la fa rek simmi ko ngir lan, kooku mbubu soo rek la am. Waaye Yàlla nag moo moom mbubu yëpp, da koy able ku ko sopp. Kon nguur dafa bokk ci mbubam bi, mu koy abal ay jaamam ku ko sopp. Waaye bu koy dindi at itam comme moo ko moom, da koy dindi force, nga xam ne du tàggu kenn. Léeg-léeg nga gis nit ki fu ne mu dem sëriñ, su ne mu dem fu ne mu dem di sëriñ cu fa tabaarkallaa, ngir bëgg lan nguuram gi yàgg rek. Waaye bis bu ak wàccam jotee Yàlla da koy ñod rek mu wàcc. Yàlla mooy xuddoos. Dañuy wax ne jëmmi buur dafa bëri ay tëq-tëq, waaye bëri ay tuuma, bëri ay bakkaar. Moo tax Yàlla fu mu tuddee boppam ne buur la rek da cay teg mooy sellaakoon bi, nga xam ne tëqu dara, mu ngi bàyyi ko ci baatab xaddasa guy tekki ak sell na, nga xam ne dafa bokk ci turam yi, bu koy indi ci alxuraan da koy teglante. Wallahu lasi laa ilaaha illaa huwal malikul quddusu salaamu. Yàlla mooy ki nga xam ne amul benn buur ku dul moom, waaye mooy buur. Boo déggee nguur mooy koo xam ne nguuram day sax, koo jël ku dul Yàlla rek nguuram du sax, waaye mooy buur ba nga xam ne bu sellaakoon la, nga xam ne tëqu dara, kooku mooy suñu borom. Moo tax mu ne maliku mooy buur, Yàlla mi nga xam ne mooy buur, yaa quddus yow Yàlla mi nga xam ne yaay sellaakoon bi, yaa asis yow Yàlla mi nga xam ne yaay ku tedd, zëll Yàlla nga doolu xel xalaa ma ne ci kaw yonente bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne ismoo bokk na ci turam ya, xasiisu mooy jaam bu tedd, nga xam ne kon tedd nga ak Yàlla ak tedd nga yonente bi bokkut, ndax walillaahi al-izzatu wa li rasuuli walil mu'minina walaakinnal munaafiqiina laa ya'lamuun. Kon nag jullit moom ak yonente bi ak Yàlla rek ñoo moom tedd nga, waaye ab naafiq moomut ko, ab yéeféer moomut ko, ab kàccoor moomut ko, ab fasiq moomut ko, kenn moomut ko ku dul Yàlla ak yonente bi ak jullit bi. Booy xool jëmmi bayit bi, bayit la boo xam ne bu yéeme la, ndax booy xool jëmmi maliku ak xudduusu ak xasiisu, boo koy xool dan la jox juróom-ñeenti allahu. Loolu nag secret yu yéeme ñoo ci nekk. Juróom-ñeenti allahu moom mooy taxawee jëmmi bayit bi. Maanaam tey boo jëlee jëmmi allahu boo ko xaddadee mu jox la 66, maanaam 66, maanaam juróom-ñeenti allahu. Tey boo calculé jëmmi maliku ak yaa quddus ak yaa xasiisu moo lay taxaw taxawaayu boobu, nga xam ne kon secret la yoo xam ne yu yéeme la moo nekk ci jëmmi xasida gi. Nga xam ne tan kon tey boo ko waxee mel nga ni jàng nga jëmmi laa ilaha illallah, nga xam ne lépp lu waaye di génne ci gémmiñ moo ci gën. Boo waxee jëmmi bayit bi rek mel na ni wax nga laa ilaha illallahu lu toll ci 594. Kon nga xam ne kon loolu lu yéeme la de. Moo tax ma ne wasalima na nga dolli wóolu ci moom yonent bi wa ali ànd ko waa këram wa sax bi ak saabaami. Yaa man yow Yàlla mi nga xam ne kafaani yaay ki ma fegal jaalibaati nax bi lépp luy bijj alkande, lépp loo xam ne nax bi day tekki alkande, ndax nax bi sax day ñëw léeg-léeg ci arab da tekki yeneen barab yu ay firin yu wuutee lu mat fukki firin. Dana tekki sax moom nax bi lu ñuy wax alkande dee, nax bi dana ñëw tekki sax lu ñuy wax nasiir, nga xam ne loolu yëpp day tekki moom jëmi nax bi. Waaye fii lim fee tekki nag ala kulli al xaqiqatan mooy nax bi mooy alkande, mooy alkande rek lay tekki. Nga xam ne loolu bu ko waxee rek min baabin taxarusu bi ni'amillahi, ndax dana ko yaa man kafaani yaay ki ma fegal ba noppi, kon def na ko ba yàgg. Jaalibaati nax bi lépp luy bijji alkande rek yow Yàlla yaay ki ma ko fegal. Kon nag ñu nit Yàlla na nu Yàlla fegal lépp luy bijji alkande, wala lépp loo xam ne mën nañu yóbbu ci alkande ku ca nekk. Comme sëriñ bi nee na Yàlla defal na ko, kon it ñu nit Yàlla nanu ko Yàlla defal ci barkeb xasida gi. Yaa man yow Yàlla mi nga xam ne kafaani yaa ma fegal kulla jaanin bépp aji jeng joo xam ne yëxtadi dana ma jalgati, képp kuy jalgati rek jublu ci man yaay ki ma ko fegal, nga xam ne kooku du mën a jublu ci man. Kon nag sëll Yàlla nga dolli xewal xala afdali haadin ci kaw kii nga xam ne mooy ngën ci aji gindee ji, waaye muxtadi mooy aji jub bi. Yow Yàlla kon yaay ki ma fegal képp koo xam ne ab tooñkat la, day jalgati, dafa jeng, nga xam ne jaarut yoonu sariatul mutaara, jaarut ci sariatul munawara. Yàlla na nga dolli xewal ci kaw yonente bi alayhi salaatu salaam mi nga xam ne mooy ki ngën ci képp kuy gindee, waaye mooy ngën ci képp koo xam ne ku jub la. Kon yonente bi salaatu salaam Dafa doon ko jub ba noppi, waaye nag tey gindee, ndax wali kulli qawmin aadin, Yàlla kenn ku ne yónni na fa aw nit ngir lan? Nit ku leen di orienté, di leen gindee, moo xam muy yonent, moo xam muy awliya yi ak ku mën a doon rek. Yàlla loolu du dañ mukk di ko def ci àdduna. Moo tax mu ne yaa man yow Yàlla, yow yaay ki nga xam ne kafaani, yaay ki ma fegal kulla jaanin, bépp aji jeng joo xam ne yaxtadi dana ma jalgati. Kuy jalgati, ku dëng rek, koo xam ne jaar yoonu sariya, kooku yaay ki ma ko fegal. Kon nag salli, Yàlla nga dolli ko ala afdali haadin, ci kaw kii nga xam ne mooy ngën ci aji gindee ji, waaye muxtadi mooy aji jub ji, waaye wa faadilin, yonent bi mooy ki nga xam ne yu baax yëpp dajee na ci moom. Wasaliman, na nga ko dolli wóolu fil ali, ànd koog ñooñam, wa sax bi ak saabaam yëpp, fil haali fii ci àdduna, wa fil maali ak delluwaay ba tamuy ëllëg yamal xiyam. Mu ne na nga dolli xewal wa faadilin ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne mooy yu baax yëpp yi gën yëpp Yàlla jox na ko, waaye nag na nga dolli wóolu ci moom, ànd koog waa këram yëpp ak saabaam yëpp. Waaye nag xéewal goog ak mucc goog bu mu yem fii rek, waaye na doon àdduna ak alaxira.